أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayil fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yu addi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk julli yi, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te itam di leen ko baal, di leen wax ne dellusiwaat nañ ci émission bo am solo bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, mu di émission Kaddu Daara yi. Macha Allah, ñu ñëw fii nag tey ci Touba Guédé, ci daara ju am solo ju ñuy wax Bano Balla. Macha Allah, mu nekk daara joo xam ne jàmbaar, daara joo xam ne nitu diine taal, daara joo xam ne koo xam ne dafay bay ci waaram ci diine moom moo ko fi taxawal, waaye terewut ma nga ca leneen itam di fa bay waaram, mu di Serigne Khadim Bousso bu Mafatihul Bichri moo ko taxawal fii ci Guédé, ñu naan ko daaray Bano Balla. Macha Allah, ñu ñëw fi nag ngir barkeelu ci li lan alquran ji nga xam ne ñu ngi ko fi jàng. Macha Allah, dinañ dugg ci daara ji, lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ leen ko digtal ci daara ji nga xam ne moom mooy daaray Bano Balla. Serigne Khadim Bousso bu télévision Mafatihul Bichri taxawal ko, nekk fële ci macha Allah New York. Imam, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, xam naa yaa ngi ñuy teewlu, waaye ñu ngi lay ziyaara, di ziyaara sëñ góoru murit, ñu ngi lay ziyaara yow tamit, di ziyaara itam sëñ Muntaxa Ndaw, macha Allah, nekk foofu ci New York, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàpp ci daara ji di Bano Balla. Di ziyaara bu baax a baax itam waa Canada, macha Allah, ay jàmbaar lañu, ñu ngi jàpp ci daara yi bu baax a baax, rawatina soxna Fatima, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax ak Tata Mati. Mu mel ni kii sëñ Xaadim, dañuy ànd rek dugg ci biir daara ji, xoole ba xam macha Allah ñoom it nan lañ fi nekkee di jàng alquran. Daara ji loo xam ne macha Allah moom it mi ngi doog a tàmbali, mi ngi doog a tàmbali. Ñu bëgg rek mbokk taalibe yi ñoom it daal di dikk ci daara ji, daal di ànd ak daara ji rek, tàmbale ak ñoom saytu li nga xam ne moom moo di alquran, jàppale leen ci njàng mi, waaye jàppale leen itam ci wàllu dundu beek leneen ak leneen yoo xam ne bëgg nañ ko fii ci daara ji. Ndax lu mel nii rek moo am solo, taxawal lu mel nii rek moo am solo. Te Serigne Khadim Bousso macha Allah fàttewul la mu war a def, ma nga ca ba tax mu taxawal daaray alquran, mu nekk loo xam ne lu am solo la, donte mi ngi doog a tàmbali sax, ndongo yi bareeguñ, waaye itam macha Allah kon liggéey bi démarré na ci télévision Mafatihul Bichri, waaye démarré na itam ci mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan daara ji di Bano Balla. Kon sëñ Khadim, xam naa dañuy àgg si biir rek xooli daara ji. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision macha Allah, télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi fii ci daara ji, ma wax ne ñu ngi fii tey ci Guédé, yaakaar naa lañ koy wax, ci daara yi Serigne Khadim Bousso. Macha Allah, ñu ngi toog ak Serigne Khadim Bousso, toog itam ak Serigne Diafara macha Allah Bousso. Xam naa dañuy jox rek ñu daal di nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri. Sëñ Xaadim, yow mi nga xam ne macha Allah yaa nekk ci daara ji di saytu tuut tànk ci seen wàllum njàngum alxuraan, gis ngeen daara jaa ngi nii, daara ji doog a tàmbali la nag, yàggul bañ ko tàmbaleeg léegi macha Allah, waaye ñu ngi fiy liggéey liggéey bu am solo. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga nuyoog télévision Mafatihul Bichri.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi lay nuyu bu baax soxna si, di siyaare bu baax mbokk yi, di leen jéggal bu baax ci coono yi, di am mbégte bu baax ci teew gi ngeen fi teew, di leen ñaanal sunu borom defal ñu tawféex ci barke Sayxul Xadim. Xam naa bu fekkee rek ñu jox la nga daal di am, bu fekkee am na yooyu laaj rek. Waaw, daara ji moom mooy daaray Bano Balla dañu ko tuddee. Bano Balla nag ab xasida la bu Sëñ Mbàkke Buso defoon, borom daara ji di ci dàkk ak kiyam ba tax mu dippee ko xasida googu, ñu tuddee ko Bano Balla. Bañ ko sanceeg léegi xam naa matagul at. Waaw, ñun nag ñoo fi nekk taxaw fi di fi taxaw wàllum njàngalem alxuraan mi ci suñu kem kàttan wa.
Jërëjëf sëñ Xaadim, dégg ngeen ko, bañ ko sanceeg léegi matagul at. Daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Bano Balla, di xasida gu am solo googu, macha Allah. Ñu bëggoon laa laaj rek, maanaam ginnaaw ba nga ko taxawalee léegi, bi daara ji taxaweeg léegi matul at, naka ngeen di jàngee ci wàllu programme bi? Ndax alquran rek ngeen fi jàng wala yéen a ngi fi jàng leneen?
Waaw, mel ne barnaamij bi, programme bi yaatu na lool, waaye jamono ji ñu ngi toll ci première phase bi, muy jàngaleem alxuraan rek ci lañ toll gun. Waaw, alxuraan rek, ñu fi nekk ñëpp moom la ñuy jàng, moom la ñuy jàng, waaw.
Sëñ Xaadim, bëggoon nañoo xam itam maanaam fi mu ne ñaata ndongo ñoo fi yeewoo, ndax dafa am itam ñu fiy jàng di wàcc, wala ndax ñëpp dañoo internet fii ci daara ji?
Waaw, am na ñu fi yeewoo, xam naa duñu bareegun lool, ndax am na ñu fi jotoon nekk, waaye dañ leen a toxalaat ci daara ju njëkk a nekkoon. Waaye jamono jii nii ñi fi yeewoo xam naa 10 la ñuy toll wala ñu jege ko. Ñiy jàng di ñibbi nag xaw nañoo kii lool, ndax mbokk yi ñu dëkkal fii ñoom dañuy faral di ñëw ak dem, waaye buñ fi nekkee moom danañ ëpp 30 personnes yoo xam danañ fi jàng si ci góor ak jigéen. Waaye jamono yii moom, ndax bu ñu delloo, ndax ñoom dañuy ñëw par bu nawet bi kiyee ñu ñëw, su kiyee ñu delluwaat. Waaye tamit am na yeneen mbokk yoo xam ne ñu ngi jàng si fii, ñoom it boo leen xayma ak ñi fi nekk daanaka dana xaw a jege 15 personnes wala yu demee noonu, nga xam danañ fi jàng si chaque jour alxuraanul karim.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi ci daara yi Bano Balla. Bëggoon nañoo laaj itam ndax ñi fi nekk dañ leen fee nekk ci wàllu ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci wàllu di leen toggal, di leen fóotal, ndax yooyu am na fi wala daara jo loo xam ne waa dëkk bi ñoo leen yore?
Daara ji moom taxawaay bi lépp rek ci daara ji lay amee, ndax fi dañ leen di toggal di leen indil lépp, fi lañ koy defee itam. Soxlawuñ dara loo xam ne lu ñuy wuti feneen la, lépp fi lañ leen koy defalee. Ndox sax fi la leen fekk, donte fii ndox xaw na fee jafe, waaye bañ nañ ba wutal leen jumtuwaay boo xam ne waxtu woo xam ne ndox war naa mën a manqué, ñu mën leen ko wutal ci lu gaaw. Salaire baa ngi nii, donte courant amu fi itam manqué wuñ ko. Kon daal wax dëgg Yàlla lépp moom maanaam mën nañ ne réunir na daal pour ñu mën fee nekk, mën fee wattu alxuraan baax a baax.
Sëñ Xaadim, bëggoon nañoo xam itam maanaam yan waxtu ngeen di faral di jàng, ndax dañu gis ne dëkk yu mel nii dañuy faral di jàng fajar geek di taal ay sébbag yu demee noonu, ndax njàng moomu yéen a ngi ci ba léegi?
Waaw, fii moom xëy na danañ jàng fajar gi ci xaw a teel a jóg bu baax, ndax xëy na jant bi dana fi teel a leer lool, waaye duñu jàng guddi nag moom, duñu jàng guddi, ndax xëy na li mu waroon a laaj pour ñu mën a jàng guddi, su fekkoon ne am nañ ko dana gën, waaye jamono ji moom mooy mayeegunu ko ndax courant amu fi. Waaye nag ñi ngi def suñu kem kàttan ba li ñu war a jàng ñu matale ko ci bëccëg bi, mooy tax ñuy yeex a wàcc lool ci bëccëg bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi ci daara ji nga xam ne moom mooy daara yi Bano Balla, Sëriñ Xaadim Bousso, macha Allah, bu ma faatihul Bichri taxawal ko ci fan yu néew, macha Allah. Sëñ Xaadim, bëgg nañoo xam itam ndax ba nga tàmbaleeg léegi am na xale boo xam ne donte mokkal mën naa am xajagu fi, waaye ndax am na fi xale boo xam ne sori na?
Ndax daara ji bi ma fiy ñëw di ko sanc, ndax mën naa ne maa ko sanc, li ci ëpp fi la ma fekk. Gone yi ngay fi gis ñëpp ba ci ki ci raw daanaka ñu ngi bi ñu fi ñëwee am na ci ñoo xam doon nañ jàng feneen, waaye njàng ma demewutoon noonu, dañ leen delloowaatoon ba ci ñu tàmbaliwaat alhamdulillahi rabbil alamin, fa lañ commencé waat. Ba jamono ji ki ci raw ci ñoom mën naa ne mi ngi laqad radiyallahu anil mu'minin, foofu la toll. Mel ne kon daanaka léegi tey mu am 10 isib, te bañ ko tàmbalee léegi yaakaar naa 8 weer ci lay toll wala yu demee noonu. Waaw, kon yaakaar naa gone yi moom ñu ngi jàng bu baax a baax. Moom mi ngi ne ñu ngi tudd Baye Saliou Diba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
يخرج منها اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البر والبحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وانشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ويومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفتمارونه الله ونصي وما الزلزال الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Waaw, moom moo ci jiitu ci ñi nga xam ne moo ci rawagun mën naa ne. Am na keneen ku topp ci moom muy Fallou Ndiaye. Moom it daanaka bi mu ñëwee fii dafa tàmbaliwaat alhamdu. Moom it mi ngi ci jamono ji mi ngi toll sóoratu Rahman wala isibu Rahman. Sëñ Fallou, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل والرمان ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. وخلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل فأولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
Yow moom mi ngi toll xad sami Allah xawla lati tujaadiluka fi zawjiha. Moom it fi la tàmbalee alhamdu fii nii bi ñu ko sanceeg léegi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط الذي الصراط المستقيم. صراط الذين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ba Siin Miim Alif Laam Laam Ha Alif Laam Ra halonk Miim Alif Nuun Alif Laam Ra, Ha, Ya, Mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Ñi nga xam ne fi la ñuy jàngee, fi lañ defee dalee daanaka ñoom ñëpp rek. Daanaka Baye Sall moo ci xaw a indaale alxuraan ci xaw a dëgër, waaye bu ñu ci des moom daanaka mën nañ ne fii lañ tàmbalee ba fi ñu toll waxtu yi, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, gis ngeen ndongo yi, macha Allah, li ñu fi jot a tare ci alquran. Gis ngeen itam njàngale mu am solo mi nga xam ne mun nañoo wax ne daara ji bokk na ci daara yi nga xam dafay génne culture l'islam, ndax gis ngeen façon njàngale mi gëj nañ leen ko indil ci kàddu daara yi, macha Allah. Gis ngeen xale yi niñ leen di jàngale, njàngale moo xam ne bu am solo la, boo xam ne mag ñi daan nañ ko faral di jàngale. Suñu demee ci daara yi nga xam ne sax mag ñee ko sos ba léegi, façon njàngale mi moom moo fa nekk, macha Allah. Mu nekk njàng moo xam ne itam baax na ci xale yi lool, ngir ñu gën cee, maanaam gën cee dimbalewaat xale yi, mu di wàllu njàngum alquran mu mel nii, macha Allah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal itam sëriñ Xaadim Bousso mi nga xam ne, macha Allah, moom moo taxawal daara ji. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla fay ko. Daara joo xam ne nag mi ngi doog a tàmbali, te képp koo xam ne yaa ngi seetaan Mafatihul Bichri rek, tey yellu na nga dugal ci sa loxo, ndax mun nañoo wax ne daara yi Mafatihul Bichri la, ndax sëñ Xaadim mi ngi ci biir Mafatihul Bichri. Kon sëriñ Xaadim, yow it lan ngay wax sëriñ Xaadim Bousso mi nga xam ne, macha Allah, mi ngi ci yoon wi nga xam ne ca la wala nekk ba tax mu ubbi daara alquran, ndax ñëpp loolu lañ ko xamee, te itam imaam ca la nekk itam, macha Allah, di ca la nekk fa mu nekk mu di New York, loolu la fa nekkee, jàng, jàngale, xamal diine lislaam, ñoŋal diine lislaam, rawatina ci jumaa ak jàkka yi nga xam ne xàmmee nañ ko foofu ci New York. Lan ngay wax si sëriñ Xaadim Bousso?
Waaw, jërëjëf soxna si. Xam naa damay jéggalu ndax may ubbi waroon naa ko nuyu bu baax, siyaare ko, di ko ndokkeel, di ko ñaanal tawfeex fa mu nekk. Waaw, moom ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla defal ko tawfeex ci mébét yëpp, ndax xam nañ ne lu ci yu baree bari nga xam ne jublu na ko lépp njariñal jullit ñi la, waaye njariñal yoonu murid bi la, waaye njariñal mbokk gi itam la. Te mel na ne li ci ëpp njariñal boppam moo ci gën a néew, ndax fam nekk lam fa taxawee rek, yaakaar naa njariñal boppam moo ci gën a néew. Fii tamit naka noonu, ndax gone yi yaakaar naa ñi fay yaakaar naa amu ci, ndax ci ba ma fa ñàkkee ba léegi kenn fekk gu ma fekk aw fay. Waaw, te boobu ba léegi wax dëgg Yàlla seen lépp moo ko yor. Waaw, wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi koy ñaanal rek. Xëy na mébét bi fii bari na, ndax boo gisee yaatuwaay bi nii, am na projet yu bari yoo xam ne war na fee taxaw. Ñu koy ñaanal suñu borom taxawal yooyu yëpp, defal ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal soxna Maawa Bousso bu baax, nga xam ne moom taxawaayam moom da ngay mujj dem ba yërëm ko sax, ndax day mel ne rek kër gi fu sañoon xam naa dara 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 du fi manqué, ndax waxtu wu ne rek mi ngi laaj lu manqué, mi ngi yónnee, mi ngi yónnee, mi ngi yónnee, ba daanaka buy toggaloo kenn sax, ki muy toggaloo day xaw a yéemu, ndax li mu koy yónnee ci yu baree bare bare, ndax lu baax foofu rek day jàpp ne fii la ko war a andi. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex, di jégg lu baax it, ndax gone yi xam naa ñoom it jàmbaar lañ, ñu ngi doon ñu ngi góorgóorlu ci biir ni ñu leen di jàngalee it, ñu ngi leen di jàngalaale tajwid bi, waaye xam naa ñoom ci seen jëmm xëy na ñoo ci kiyagul lool ci ijji bi, ndax dañ leen koy ijjalaale. Boo gisee xëy na ñi ngi jàng njàngum mag ña, waaye tajwid baa ngi ci biir, naaral bi moo feeñut mën naa ne, waaye ñu ngi koy tajwid bu baax a baax ci seen kem kàttan. Ñi nga xam ne ñoo mujj comme Moodu mi nga xam ne moo mujj tari, moom xëy na ñu ngi ko ci tàggataale, su ko defee làmmiñ ñu mën koo miin. Ñeneen ñi nag kam ko ay mag lañ ta dañoo bëri xaw a kii, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu incha Allah ba daanaka loolu moom du doonati benn jafe-jafe. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal yéen tamit suñu borom dolli leen tawfeex, dolli leen xéewal, yaatal seen liggéey bu baax a baax ci barke Sayxul Xadim.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, waaye jërëjëf it sëriñ Xaadim Bousso imam, macha Allah, ci lu am solo li nga xam ne mi ngi ko làq fii ci Sénégal. Nit ñi xamuñu ko woon, waaye tey feeñal naa la, ndax macha Allah daara ji gis ngeen ñi fi nekk ñëpp, amul kenn koo xam ne rek mooy fay weer wu dee wala sa waajur moo warloo ndànkam ci daara. Lépp sëriñ Xaadim Bousso moo ko yore, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu ndox mi, ci wàllu salaire bi. Gis nga, macha Allah, ñu ngi ñaanal itam waajuram, yal na Yàlla fay ko, ndax taxawu na taxawaay bu am solo ci.
Daara ji dégg ngeen ni mu ko waxee noonu, yàlla na Yàlla fay ko. Sëñ Jaafara itam macha Allah ñu ngi koy jaajëfal ak sëriñ bi, moom it sonn na trop ci émission bi, ndax saa su nekk ñu jàpp ko fomm ko jàpp ko fomm ko rek. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Fajar teel lañ ko yee ànd ak moom ñëw fii ci daara ji. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di xaar niñ leen daan xaaree ci daara yi, ndax mu mel ni ki ko xool daara ji rek xam ne ay projet am lu yaatu la, luñ war a mën a jàpp la ngir mu jëm kanam, ndax jullit ñëpp bu amee njëriñ jullit ñëpp la amal njëriñ. Wax dëgg Yàlla gis ngeen jàkkaa ngi fi, gis ngeen yeneen ak yeneen ñu ngi ci barab bi yoo xam ne sëriñ Xaadim Bousso imam mi ngi ko tàmbali. Waaye nag ñun waa télévision Mafatihul Bichri ñu ngi ciy xaar mbokki taalibe yëpp, ndax macha Allah ku gis daara ji rek xam nga li nga fi war a yónnee, xam nga li nga fi war a def. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di xaar comme niñ leen daan xaaree ci yeneen daara. Sëriñ Xaadim, dama lay bàyyi rek nga joxe numéro boo xam ne képp koo xam ne am na looy indi ci daara ji rek, su ko defee mu mën a jaar ci numéro boobu mu ngir mën laa jot directement wala mu mën a jot ci daara ji direct. Kon duñ leen wax lii ngeen fi war a def, xam ngeen li ngeen fi war a def, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax ci daara ji.
Waaw, daara ji de coordonnées mi moo xam naa war naa yomb, ndax képp koo xam ne bëgg nga ci ay renseignement, boo ñëwee ba fii ci kër Kàbbu ci abattoir bi, daral gi ak daara ji ñoo jàkkaarloo, daara yi Banu Balla. Wala boo demee ca Gédé kër Serigne Njaaña Bousso moom Serigne Mbacke Bousso, moom it yaakaar naa boo soxlaa benn renseignement bu loo fa kii rek bu soobee Yàlla dana yegg si fii. Su dee ay numéro it mën nga ñoo woo te ci 77 756 54 88. Waaw, yaakaar naa ku ci woote da nga jot te da nga ci am ay renseignement boo soxla, moo xam ku fi bëgg ñëw jàngee wala ku fi bëgg a jàpp ci fànn gu mën di doon rek, ndax projet yaatu na lool. Bokk na ci sax ba foo xam ne dañ koo bàyyi pour école, loolu lépp mi ngi ci kii bi, ndax daara ji daaray alxuraan la, daaray xam-xam la, ndax jàngale ak yar la ñu wax, te yar balaa mat xam-xam day jiitu, ndax dañuy wax ne nit ki bu amee xam-xam te yaruwut, xam-xam bu du am solo. Waaw, tax yar bi ci lañ koy jiital, ndax alxuraan moo jiitu, ndax nit ki da nga koy tàggat ba xelam taxaw dëgër, su ko defee nga mën koo yee nag ba mu ne jar ba fu mu dem daal di mën a jariñ ñooña. Loolu nag da nga koy fii boo gisee xëy na wéet na, ndax waaye bu dee alxuraan wax dëgg Yàlla mën nañ ko fee jànge bu baax, te it ku fi nekk sa xel dana dal ci lu bari, ndax amul yëngu-yëngu yu bari. Waaw, fii moom jàng rek moo fi am, jàng xewlu daal di waaw daal di dallu, waaw amut nëngute yu bari daal mën naa ne. Waaw, xanaa di leen ñaanal, di ñaanal borom daara ji, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex, di wax ne ñun moom ñooy góorgóorlu rek di jéem a roy ci borom daara ji. Waaw, Yonent bi dafa waxoon ne xayrukum man taxallama alqur'ana wa allamahu, waaye ginnaaw bi ñu defee suñu kam kàttan dañu ko jéem a roy, ndax lu jiitu lii am na lu ñu boole, ndax am na ay jamono ma amoon lu ma doon kii mu taxawoon ci ba tax na lu ci bare bare daal mënuñu ko wax, waaye Yàlla baax na, am nañ ci yéene bu baax te incha Allah danañ def suñu kam kàttan. Barakallah. Xëy na suñu Xaadim moom Yàlla dafa def niwul fii, waaye soxna Maawa mooy taxaw ci wàllu daara ji lépp lu fi luñ fi soxla woo, waaye ki yor wàllum njàng mi nag ak di taxaw daara ji di ko saytoo ge mooy Baye Laat Bousso, Baye Laat Bousso rakkam. Waaw, moom ku fi bëgg a jàngee wala indi fi sa doom wala yu demee noonu wala yu aju ci wàllu googu, moom boo ko wooyee rek incha Allah lépp loo ci kii renseignement boo ci soxla dana la ko wax. Numéro mooy 77 618 64 90. Waaw, moom mi ngi tudd Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Guédé, rakk la ci Serigne Xaadim imam, moom imam la waaye tabarkàlla daal. Waaw, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Mel na kon mel na ne imam la, waaye tamit mi ngay jihaat, ma ngay àggale it liggéeyu ba nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu ma nga ca woon. Te it loolu rek la lañ fi am, ndax yoon wi dafa jot mu yaatu, dafa jot mu feeñ, dafa jot nag ñu mën a jëlaat ci suñu royukaay yi, ndax doy nañu sëkk ay idole ci monde bi yëpp. Yaakaar naa waruñu wër du doon lu ñuy jéggaani, ñun ñoo war a dem fu ñu dem yóbbu fa suñu culture, yóbbu fa suñu diine, yóbbu fa suñu tariixa, ndax li ñu am jafe na lool keneen ku ko am. Te loolu lu wér la. Te Sayxul Xadim mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy kii, jëloon na alxuraan teg ko fu kawe. Sëñ Xaadim xëy na loolu la xam, ndax ki daan jël alxuraan di ko defal ay abyaat, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kuntu tabibi, waxam ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu, la livre de mon Seigneur est avec moi, je suis avec lui Et il m'a permis de placer toute ma confiance à Dieu. Xëy na yoon woowu rek foofu lañ bëgg, moo tax ñuy jéem suñu kem kattan ci alxuraan ji, di ñaanal Sëñ Xaadim suñu borom yombalal ko yan bi yëpp rek, yombalal koy mbébét yi, yombalal ko bëgg-bëgg yi, jàppandal ko ci barke Seexul Xaadim. Maa ngi jégalu bu baax a baax, xam naa dama ko xawoon a kii.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, macha Allah, ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne mujjee ngeen ko. Kon numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf, képp koo xam ne rek soxla nga daara ji, loo fi bëgg andi, ndax macha Allah boo jaaree ci numéro yooyu di nga jot daara ji directement. Ku ci xam imaam itam Sëriñ Xaadim, bu la neexee nga jaar ci moom, ndax lépp loo ko jox rek dina egsiwaat ci daara ji. Kon imaam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, jaajëfal ñi ñu fekk itam, mu di Sëñ Xaadim moom mi nga xam ne moo nekk ci daara ji di jàngal xale yi. Sëñ Jaafara tamit ñu ngi lay jaajëfal ak sëriñ bi nga xam ne teewee na émission bi. Kon mu mel ni lépp lu daara ji soxla rek, daara ji soxla na ko, lu mel ni ki matelas, lu mel ni ki dàll, yére, saabu, wàllu dund bi, ceeb, diwlin, suukar, meew, lépp daara ji daal soxla na ko. Lépp lu daara ji soxla daal, daara ji soxla na ko. Kon ñi ngi xool, ñi ngi woo association yi, ñi nga xam ne ñu ngi foo tey ci bitim réew, di woo itam mouvement yi, di woo daayira Maam Jaara yi, mboolem fu daayira nekk rek ñu ngi lay woo ngir nga jàpp ci daara yi. Xam naa Sëñ Xaadim dinañ ko bett lool, ndax dañoo yëg ne am na ruq bu mu denc ci Sénégal rek, ñun tamit ñu daal di ko ñëw wër si ko, xam ne lu am solo la ngir ñu wane ko, ndax dafa am solo, ndax mboolem koo xam ne mi ngi ci daara ji rek, amul kenn koo xam ne say waaju dafay fay. Sëñ Xaadim moo yore lépp, moo yore wàllu dund bi, moo yore ndox mi, lépp luy daara ji rek Sëñ Xaadim moom moo ko yore. Imaam, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon xam naa dañuy jaajëfal rek ñi nga xam ne saa su nekk dañuy jàpp ci daara yi, ku ci mel ni ki Naim Ndiaye, moom it ñu ngi koy jaajëfal ci conteneur yu am solo yi nga xam ne mi ngi ñëw jëm ci daara yi, macha Allah. Papa Amadou Diaw, soxna Fatima, suñu papa Abdourahim Traoré ak soxnaam soxna Nogoy Seck, ñoo ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal daal. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci daara rek, buñ sañoon dañuy tudd sa tur. Waaw, wax dëgg Yàlla, te mënuñoo tudd ñëpp, kon ñi ngi jaajëfal ñëpp bu baax a baax a baax. Kon numéro yaa ngi noonu, képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci daara yi rek, mën ngaa jaar ci numéro yooyu ngir jot daara ji nga xam ne moom mooy daara yi Bano Balla li tahfiisil Quran wa tarbiyatil Islam, ndax macha Allah ñu ngi tàggat xale yi ci wàllu yar, ci wàllu yaru diine, ci wàllu amuk taalibe, macha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ki ñu àndoog ci wàllu caméra mu di Serigne Khadim Gueye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kaddu Daara yi. Kon soxna Billo, daara jaa ngi nii, sa daara la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.